Jamratul Iftar ak Iftar TV ak Daaru Muxti Baas des na leen dégtal naafilay bis bi diiru Ramadan Mubarak ginnaaw jullik fajar gune. Ñu ànd ko Sëriñ Xaadim Jóob ak Sëriñ Xaadim Ñing ak Sëriñ Muhammadul Basir Sibtul Basir.
Bismillah, mbokki jullit yi Sénégal ak li ko wër, groupe Tamratul Iftar ak Iftar TV ñoo del ci waat ngir digte leen seen naafila bis bi. Tey di juróom ñaareelu guddi ci weeru koor ci atum 1443 ci gàddaay gi. Naafila gi doon juróom benni rakka. Rakka bu ca nekk yaa ngi ci jàng Fatihatul Kitab, ginnaaw ba nga teg ca suratul Kafirun di xul yaa ayyuhal kafirun juróom ñaari yoon, nga tegaat ca suratul Ixlaas di xul huwallahu ahad juróom ñaari yoon. Ci fàttali mbokk yi, naafila gi ñetti sëlmal la, sëlmal bu ca nekk di ëmb ñaari rakka, moo la yóbbu ci nga am juróom benni rakka. Groupe Tamratul Iftar ak Iftar TV ñoo delluwaat di leen ñaanalaat kooru jàmm.
Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.